Man la Omar Gningue, adjoint délégué marché Mboudaay, nekk fii ci marché bi di fi liggéey. Fas yéene yëkkati ay kàddu nag jëmale ko ci lu concerné marché bi, jël kàddu yi di ko jagleel sunu délégué Saliou Faye.
Li may njëkke mooy damay dem ci côté jën bi nga xamante ne moom lañ taxaw fii. Yaakaar naa ne ba ñu àndeek maire bi nga xam ne mooy actuel maire Malick Fall ak léegi, yaakaar naa ñu ngi ci 10e année ren. Mu leer leen naññ ne fii bu tawee pour oto accéder fi problème la, waxatuma nga wàcce fi jën. Te quai bii kat ñuy xeeb nga xamante ne suuf lañ ko bàyyi mu doon département Diourbel laa wax, fii la ñuy ravitailler en poisson. Boo fi taxawee ak condition yi fi nekk, da ngay naan fii moom kenn du fi wàcce lu ñuy lekk. Muy lu yéeme. Ñu jàpp ne 10 ans yi ñu ànd ak mairie, mairie defu ci dara, jéemu ci dara, ndax lu mu gàtt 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 boo defoon fii benn quai bu ndaw daal di koy tabax, wàcce fële benn fosse septique, bu feesee ñun ñu fay ñu jël ko fii ñu mën praticable, ñu mën fee liggéey. Loolu amut. Waxtaan nañ ci, won nañ leen ko. Agent technique yi nga xamante ne mooy service d'hygiène toog nañu en réunion, ñu leeral ne fii buñ ko defee benn quai, defal ko benn fosse septique tii day fonctionnel, dootul am benn problème. Muy benn jéemu ci dara. Beneen point bu muy problème mu mbalit, filmer ngeen ko. Lii nga xamante ne moo ne tegu ci bëtu nit ñi, moom la ñuy jël daal di dem seen yoon. Lii ci biir marché bi mi ngi fi pendant des années. D'ailleurs fan yee passé sax créé woon na benn incendie bu nekkutoon sapeur, heure bii day fekk marché bi jeex na. Muy ñaareelu point bi. Ñetteelu point bi mooy toilette yi, dem ngeen fa, gis ngeen ni ñu mel. Marché bu amul toilette, fan ngeen ko gis ci Sénégal? Commerçant yi ñu ngi nii, ils sont témoins oculaires. Ku ci soxla da ngay ŋaab sam ndox dëgg dugg sa këru dëkkandoo. Beneen point bi, ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci wàllum lujum, seen oto di accéder guddi, bu ñu ñëwee ay torche la ñuy yor. Lamp yi marché bi bu tàkkee, commerçant yaa ngi nii taxaw, ils sont témoins. Damaa jaar ci boutique bu ne, kee jox ma 2000, kee jox ma 5000. Bu ma amee sama 5000 teg ca, ñu woo électricien defaral suñu bopp. Loolu ci ban réew lañ nekk? Na nous sommes dans quel pays? Xanaa nekkatuñu Sénégal, ñu nekk dans un état de droit. Leneen li mooy ñu am ñun ñu am ay taxes di ko fay. Ñu am ay taxes di ko fay.
Da ngay xool caméra bi.
Ay taxes di ko fay, di fay ODP, di fay patente, di dagg juuti par jour. Des fois service d'hygiène ñëw jàpp nit, mënul ñàkk. Contrôle des prix, loolu mënul ñàkk, dafa ànd ak commerce. Ñeent yooyu yëpp tegu suñu kaw. Te ab seng bu bees, benn seng bu bees laa wax, Malick bi mu fi nekkee ak léegi gisaguñu ko fii au niveau de Diourbel. Waaw, léegi ñun taxes yi ñuy fay muy plus de 10 millions par an pendant 10 ans, fan lay dugg? Taxes yi fan la ñu dugg? Ana suñuy pourcentage yi nga xamante ne ñun dañ koy jébal état mu jaare ci maire, fan lay dugg? Loolu question boobu la ñuy posé. Ah, marché bu salte, amul lumière, duñ la amee, amul aménagement, te ngay ay fay ay taxes, loolu fan la tegu?
Taxes yi bu doon dañ koy xayma, mën nañoo xayma, mën ngeen a am ñaata?
Taxes yi c'est plus de 15 millions par an. Gis nga juuti bi ëpp na 10 millions. Nuñ koy waxati, patente ñëw, ODP door a ñëw bi nga xamante ne par mois lañ koy fay. Loolu fan la dugg? Wala marché bi da ci amul benn pourcentage? Loolu c'est la question dont je me pose.
Depuis 10 ans ba léegi ngeen na pat waxoo leen ba bàyyi ba Malick di jeexal ngeen jóg di wax. Xanaa kon daa am fi xewoon ci diggante bi.
Dara xewu fi. Dañoo jàppoon ne buñ ko accompagner dina nekk nit di def li nga xam ne moo ko war. Yaakaar la nit mën a am ci nit, jàppale ko. Ñun ñii di wax ak yow, Malick neuf mandats yi mu am yëpp, bureau de vote yi concerné marché bi presque plus de 80 % la fay gagné. Résultat yaa ngi fi. Kon ñun def nañ li ñu war, joxoon nañ ko suñu baat, jox ko suñu baat, jox ko baatu ñi ñu àndal. Ñu ngi nii di ma gis. Ñi di ma dégg. Dugg ci marché bi, def ci li nga xam liggéey boo xam ne bu mucc ayib, ba li nga xamante ne wër na marché bi, mu gagné ko à deux mandats consécutifs. Te gisaguñu fii Malick jéemal ñu dara. Xanaa di organiser ay sabotage pour le marché, di organiser ay sabotage Ak di ñu wut ñun ñi nga xam ne ñun ñoo jiite marché bi. Sabotage yooyu, li tax ma wax la ko, bu nee day tabax benn centre secondaire, dem fa mu waxoon ñooñu ne ko demal def defi ko ca marché ba. Marché boo xamante ni ñi fi nekk xejuñu fi. Ñi fi, nous avons des problèmes, nga ne da nga fiy tabax benn centre. Est-ce que loolu pédagogiquement jàll na?
Non, non.
Est-ce que fu ñuy jàngalee ak marché mën naa dend? Pédagogiquement dafa àndul. Kon léegi loolu sabotage mënu koo romb. Loolu sabotage da koo mënta romb, te loolu dañ cee jaar ci ay étape, ay étape yi étape. Beneen étape bi gën a garaaw mooy bi ma ñëwee démb, man Saliou Faye, délégué général du marché, ne ko: "Salaamaaleykum monsieur le maire." Mu ne ma: "Maaleykum salaam." Ma ne ko: "Monsieur le maire, lu xew?" Mu ne ma: "Li xew mooy fii dama fee bëgg a tabax benn centre."
Fan la ko def?
Fii ñu taxaw. Mu ne fii dañ fee bëgg a taw, dama fay tabax benn centre, tàggoowu ma nag, yëgalu ma kenn. Ma ne ko loolu mënta nekk. Mu ne ma: "Yow Saliou, da ngaa réew ci autorité bu toll ni monsieur le maire." Ñu koy jàppale ba nga xam ne bu ñëwee suñ kër ci basang la ñuy toog. Barke laa ilaha illallah, ci basang la ñuy toog di organiser. Moom noonu la ma waree moom, c'est bon. Waaye nag taxaw nañu temm temm laa wax, taxaw nañu temm pour injustice bi ñu teg ñun Mbudaay mu jóge fi, parce que nag trop c'est trop, trop c'est trop, trop c'est trop. Li ñu fas yéenee def, dinañ dem à qui de droit, à qui de droit. Danañ leen bind, dinañ dem ci kilifa yi, parce que dama koy wax au passage, may saluer bu baax a baax a baax monsieur le gouverneur de la région, di saluer monsieur le préfet. Li tax ma di leen saluer au passage, danaa ko wax. Monsieur le gouverneur fii la nekkoon préfet. Jafe-jafe bu ñu mës a am, même bu maire deful tamit, moom def na li ko war ba Yàlla def ko muy def mu def gouverneur, te def ñuy déglu suñuy métit, li ñuy lépp luñ ko wax ne métti nañu, dana la wax loo xam ne sax boo balaa nga faa jógee boo meroon da nga dal. Récemment, defagul weer, monsieur le préfet yónnee wu fii, tànkam la solal boppam ñëw fii taxaw. Ba mu ñëwee taxaw xool ne lii moom jaaduwut, fii de oto dootu fi taxaw. Ma ne ko pourtant wax nga dëgg monsieur le préfet, waaye nañ ko waxtaanee. Ba ma ko nee nañ ko waxtaanee, def ne tekk, woo tous les services concernés laa wax, ñu taxaw. Mu woo maire yi, moom mooma monsieur le maire fañ fekke woon, mu ne dafay taxaw jën ya ba fa jógee ñëwaatut ca réunion ba. Ça c'est irresponsable. Dañ koo jox suñu dëkk bi, di ko jox suñuy taxe, lu fi xew da koo war a dafa ko fa war a assumer ay responsabilités.
Waaw, léegi est-ce que pare ngeen pour bañ a fay ay taxes?
Loolu dañ koy waxtaanee, parce que bu ñu pa jógee fii, délégué de quartier bu Médinatoul laa wax de, en l'occurrence monsieur Bassirou Souran, danañu dem ca moom, ndax ñun dañu am ci ay kilifa. Respecter les règlements et les textes de ce pays, dañ koo respecter. Danañu dem ca Bassirou Souran waxtaan ak moom, wax ñu jafe-jafe yi nga xam ne moom sous délégué bi fi nekk, sabotage yi muy def ak moom monsieur le maire. Ndax li indi coow li kat, fee lañ ko bëgg a dem, moom adjoint Bassirou Souran boobu moo ko wax ne nañ ko dem def ca marché ba. Loolu mooy ñàkk a xam dara, du sabotage, waaye loolu ñàkk a xam dara la. Fu ñu war a dugalee xam-xam, coowul marché tëgg meeg lépp nga ne nañ ko fa defi, loolu sabotage la. Muy benn.
Centre bi pour jàngale la wala pour état civil?
Ah.
Commune.
C'est une maison communautaire.
Ok, waaw, il faut préciser.
Waaw, c'est une maison communautaire. Beneen bi mooy bu ñu jógee fii tey, incha Allah danañ demaat ci monsieur le préfet, waxtaanaat ak moom, parce que ñun jàpp nañ ne moom autorité bu responsable la. Ndax lii ma leen wax au passage, ba mu fi ñëwee xool état marché bi wax, ñun bañ demee ne ko marché bii de ñu ngi lay xamal ne ñi fi nekk, muy góor di jigéen, muy mag di ndaw, koo fi gis borom kër la. Gis nga ñii ñëpp taxaw, ku ci nekk da ngay liggéey ba mi di jot nga door a amum dépense yóbbu sa kër. Imaginel nag boo xëyee, ah, imaginel nag boo xëyee, ah, boo xëyee, imaginel nag boo xëyee ñu ne la fi nga doon dépense oo jeex na, dootoo fa lal. Moo ki ñuy jox salaire weer dee ñu ne la dootuñ la fay. Moo ki nga xamante ne daa am toolam di ca béy fa lay dunde moo yem, ñu xëy ne la dootu fi am. Waaw, mais sëñ bi xoolaat leen loolu.
Ñu ñëwaat ci beneen question rek pour tëj ko, muy wàllum cantine yi ñu waxoon ne da leen di moderniser marché bi.
Waaw.
Ñu gis ne cantine yi tàmbali woon nañ ko, mais àggul ba léegi. Yéen boobaak léegi dégguñu leen ngeen wax ci yàpp, ngeen yee ci yàbb ci, dégguñu maire bi yee ci yàbb ci. Bëgg ngeen mu àgg wala déet?
Waay waay, kuy yooy pour ñu defaral la kay, kuy wër fu mu fanaan ak koo xamante ne lalam dana yambalang mu bokk ko wettali. Ñun marché bi newuñu sew mu yegg ba tëju, parce que mooy tax Ñi nga xamante ne yenn borom alal yi, marché bu dul tëju duñ fa def seenu dërëm. Mooy tax économie marché bi jëm kanam. Te économie marché bi dafay am un rôle extraordinaire bu muy jouer ci économie département de Diourbel. Wax naa leen ko ca commencement ba, marché bi mooy ravitailler tout le département de Diourbel en poisson. Kon marché bi bu yokkoo, économie Diourbel day yokku. Pourtant économie Diourbel bu yokkoo, économie Sénégal day yokku. Mor nag, may nuyu au passage di lancer un appel solennel à monsieur le président de la République et son premier ministre. Dama ne doomu aadama yi dañoo am ci ñoom yaakaar, te suñu rongoñ yi ñu ngi ñaan ñu fompal ñu ko. Dañoo am ci ñoom yaakaar de, population Sénégal dañoo am ci ñoom yaakaar. Premier mandat nga gagné ko premier tour yombutaam, te am na loolu yaakaar a ko waral. Kon nag suñu jooy yi ñu ngi leen koy jooy à 100%.
Man la Ndeye Diagne, dëkk marché Mboudaay. Salte bi sonal nañu lool ci marché bi, tilim ji sonal nañu, bu tawee doom foo teg sa tànk. Amuñu ay toilette, sonn nañ ndax amuñu ay toilette. Te fi mu ne boo dawee bëgg a wër wa nag, fokk nga dem làqatu ji ci miir yi, te loolu rafetul. Bu doolee ko minute bu nekk dañuy fay juuti, oto yi dañuy fay juuti, ñi lal dañuy fay juuti, borom cantine yi dañuy fay ay patente, te yoon la ñu fayit nag, ndax marché ku ci nekk fay. Mais sonn nañ ba fu coono yem. Ñu leen di ñaan dimbal waa mairie bi ak doole, ngeen dooleel ñu, dimbale ñu te Yàlla tax. Lii Baye Sall Faye di jooy, ñu koy jooy ñun mbokki àddina, mbokki Sénégal yëpp, ngeen jàppale nañu ci te Yàlla rek tax.